Salaamaaleykum wa rahmatulah, salaamaaleykum. Fall 94 Walf Sénégal moo dellu si di leen nuyu lu bari, di leen siyaar, di siyaare mboolem kuy topp Fall 94 rek. Walf Sénégal ñu ngi lay siyaare bu baax a baax. Waaw, bu ngeen gisee lii di carte Promobile bi, loolu mooy wane ne rek carte Promobile moom carte Promobile bu Sénégal la. Waaw, agence bi mi ngi Dakar, mi ngi Touba. Yéen ñi nga xam ne nag yéen a nekk Sénégal, jàpp leen ci liggéey bi, di liggéey boo xam ne mën naa ne Sénégal gi yëpp ñoo ko moom, muy suñu agence Promobile, di carte Promobile boo xam ne ni carte bu am solo, carte boo xam ne wax dëgg Yàlla mën naa ni carte bi 4G la. Foo mën a nekk Sénégal da ngay am réseau saa su nekk. Kan nag ngeen dem jënd ji ko te consommé ko bu baax a baax a baax, tey recharge crédit internet, ñam leen internet bi rek, ñam leen recharge internet bi ba pare, moom day yàgg te macha Allah am na solo. Kon nag xam naa ne ñu ñëw tuuti rek ci li nga xam ni moo di kaaraange réew. Kaaraange réew nag yaakaar naa ne mi ngi commencé ci frontières yi. Kaaraange réew mi ngi commencé ci frontières yi, ndax fu mel ni Maroc tey jii, ñi nga xam ne dañ leen a dénk kaaraange réew mi, dañoo waroon a tester rek tuuti rek, maanaam ñu jéem a jaar ci yoonu suuf bi, dugg lu mel ni Mauritanie, génn fa dem dugg ji frontière u Maroc. Kan da ngeen xam ne kon gars yi jël nañ seeni matukaay bu baax a baax. Réew yi nga xam ne ni ay réew yu mag lañ, maanaam tey jii boo demoon tey jii lu mel ni frontière u Maroc tey jii, yaakaar naa ne foofu noonu désordre amu fa. Dañ koo defar ka defar ko ba maanaam boo fa duggee da nga naan ñii vraiment liggéey nañ. Te loolu day wane ne rek dëkk bi am na en sécurité bala nga cee dugg, ndax ci frontière bi rek ngay xamee ni dëkk bii am na sécurité. Ndax ñoom foofu boo duggee ci seen biir frontière bi, ñoom policiers yi rek ñoo fay nekk ak ñi nga xam ñooy voyager, ñooy dem di ñëw. Te foofu contrôle bu metti moo fa nekk, contrôle boo xam ne bala nga fay génn dafay leer naññ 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 naññ. Waaw, du surxu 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 bari ay nit, déedéet. Foofu boo fa demee, policiers yi rek nga fi fekk ak ñiy dem ak ñi nga xam ñoo yor ay bagage di dem ak ñi yor ay oto di dem, maanaam ñuy voyager daal. Doo fa fekk ñeneen ñoo xam dañuy taxawaalu. Tey ji bu fekkoon tey ji yaa ngi dugg foofu noonu, tey ji ñi nga xam dañuy liggéey ci frontière mënta ñàkk, tey ji du ñu dugg ci biir frontière Maroc bi. Bu dee Mauritanie yi ñuy jëlee Mauritanie di ko yóbbu ci frontière Maroc bi, du ñu dugg. Bu ñu demee ci bunt bi la ñuy taxaw, ci bunt bi la ñuy taxaw. Ñi nga xam demuñu, ci bunt bi la ñuy taxaw. Voilà. Léegi nag soo ñëwee Mauritanie moom, xëy na man foofu taxul may wax, sunu dëkk tax may wax. Léegi nag ñun suñu ñëwee suñu frontière, naam gars yi jàmbaar lañ trop, ay jàmbaar lañ vraiment, waaye dañu gis ne maanaam tey ji foofu dafay am désordre bu baax a baax a baax a baax. Maanaam boo xasee ba dugg suñu frontière, dootoo xàmmee ñiy dem ak ñiy dikk, parce que ñëppay duggandoo ci biir repojo foofu ci biir. Te loolu dafay indi loo xam ne ni kenn du ko xam, désordre lay doon. Policiers yi dañ leen di fatt fatt goo xam ne duñu xam sax li ñuy liggéey lan la. Su ko defee nag ñi nga xam dañuy jël ay bagages yu jàmbur, ñii di jël maanaam pour yóbbul leen ci fële ci gare routière bi pour nit ñi tasaaroo ci biir Sénégal, maanaam ñooñu dañoo bari ci biir frontière bi. Te mën naa ne frontière bu mel noonu dafay am désordre boo xam ne daanaka ñoom li ñuy liggéey dañ leen di fatt fatt goo xam ne loolu nag damaa xamul lu ko waral. Loolu nag organisation bu metti la laaj, te ku nekk xam na ni fi mu toll ni Sénégal nit ñëpp dañoo daw jëm fi. Lu tax ñu daw jëm fi moo dañu fee dégg pétrole, dégg fi yooyu ressources yooyu nga xam ne nii maanaam dafa nekk koom-koom. Moo tax fi mu toll fu ne waaye jóge, fu ne waaye nga fay jóge di ñëw Sénégal. Léegi nag ginnaaw loolu dañoo gën a war a mën a protéger waat bu baax a baax suñuy doomi réew, protéger waat bu baax a baax suñu réew. Bu ko defee quartier yi nga xam ne sax étranger yaa ngi fiy ñëw di fi louer, quartier yooyu noonu ñu fay dem di fa wàcc di xool bu baax a baax a baax étranger yi nañ lañ fay nekkee, parce que tamit ñoom xam nga sañ nañ lu ne. Waaw, kan nag suñu dëkk nañ ko kaaraange bu baax a baax a baax, te jéem a saytuwaat dëkk bu baax, te jéem a xoolaat nag frontières yi bu baax, contrôler waat bu baax. Ñu ngi siyaare ñëpp, di joxaat ñëpp seen.